Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp, di ñaan sunu borom bi azza wa jalla mu defal leen saada. Di tuub bu baax ci géej gi, géej ci penc mi, di ñëwaat ak yéen ci jotaay yoo xam ne dafa jëm ci benn ndéggit, benn audio boo xam ne ka cay wax mooy Cheikh Mor Kébé as-Salafi, nga ne kenn la ci du'aatu salafiya. Mu wax ci ay toj-toj yu mu def ci ay njuumte yu rëy, te njuumte yooyu ci ëpp nag daanaka sax du njuumte, maanaam ay iftiraat la, maanaam ay wax yoo xam ne dara demeewu ca noona. Mu daal di koy tuumaal ñi nga xam ne ñooy ahlu sunnati wal jamaa, wala ñooy safwatu ahli sunnati wal jamaa, ñu ko alimaam Shaatibi waxe, mooy ahlu al mutasawifa ak al ashaira. Daanaka waxtaan bi sax 95% yi al mutasawifa moo tax a jóg mawdu bi mu doon waxtaane, waaye dafa laal loo xam ne dafa laal al ashaira. Moo tax da nga naan ay iftiraat la yoo xam ne da koo teg ci kaw al mutasawifa ak ci kaw al ashaira. Waaye nag al mawdu al asaasi yi mooy thème bi mu tegoon di ci waxtaan, moom mooy lu jëm ci al mutasawifa, seen diggante ak alxuraan ak sunna Yonent bi alayhi salaam. Maanaam te lam ci def lépp rek bay boo ngeen ay iftiraat la, maanaam ay créé yu mos, ay mbir yu mu sos yoo xam ne daf leen koo tuumal, mu nekk ay tuuma yu rëy rëy. Moo tax ñu dippee ko xalaqaatun tawdixiya fi iftiraati salafi Mor Kébé ala al-mutasawwifati wal ashariya. Tey jii mooy doon suñu jotaay bu njëkk bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Audio bi nag wala waxam ji, bu soobee Yàlla danañ ko teg benn par benn, incha Allah, ñëw ci suñu maanaam bu ma doon tënk rek li ci Mor Kébé wax moom. Li ci njëkk, boo xoolee ci ndéggat li ci seconde yi toll 20 ba 24 jëm kaw, day wax ne mutasawifa yi ni ñu yittewoo, maanaam fonkuñu alquran. Alquran dañ jànguñ ko rek ngir ne dañ koy jaamoo suñu borom bi azza wa jal, ngir ne Yàlla digle ñu war koo jàng ak xam li suñu borom digle ak li suñu borom bëgg ngir ñu jëfe ko. Déedéet, nee na loolu taxu leen a jóg. Nee na mutasawifa yi jàng gi ñu jàng alquran sax dañ koy jàng nii rek ngir barkeel loo ko, maanaam daara yi ñu tabax déggal woowu mbir, maanaam yoo wax ju maanaam woowu duur wala boobu sos wu rëy, bu fekkee baaru sos day diis, maanaam woowu duur wu njëkk yi mooy iftira gu njëkk gi, mooy nee na mutasawifa yi daara yi ñuy tabax di jàng alxuraan ak li ñuy financé comme noonu ñuy def ci daara, tabax daara di jàng alxuraan yépp, alxuraan ji dañ koy barkeeloo képp, waaye jànguñ ko ngir xam la suñu borom wax ak la Yàlla digle, la suñu borom bëgg ci jàmm ngir topp ko ak jëfe ko. Déedéet. Nee na ni ñu fonkee seen xasida yi moo gën a seen xasida yi, ni ñu fonkee seen xasida, dafa wax ne mutasawifa yi, mutasawifa la wax, dafa wax ne mutasawifa yi ni ñu fonkee seen xasida yi fonkee wuñ noonu alquran. Loolu mooy njombi bu njëkk. Ñaareel bi mu ne lay firndeel ni loolu mu wax la koy firndeel mooy buñ jàngee alquran pare, bu fekkoon ni alquran dañ koy jàngee ngir xam li suñ borom wax ak war koo jëfe, ak kon en tant que ab jullit boo xam ne daa war a jànge alquran, war a xam li suñ borom digle ak li suñ borom bëgg ci jaamam, nee na loolu la koy firndeel mooy buñ jàngee pare sunna ci Yonent bi alayhi salaam duñ ko ca teg, sunna ci Yonent bi alayhi salaam dañ koy feggal ne de. Loolu des ñëw insha Allah azza ci tomb bu nekk. Maanaam mutasawwifa yi daal duñ jàng xadis, maanaam ñoom sunna ci Yonent bi alayhi salaam duñ ko jàng. Daanaka boo ko digloo te déggoo baat mutasawwifa, da ngay foog ni kii ay quraani yun lay waxal, maanaam day wax ak ñoo xam ne moom gëmuñu xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ñaareelu iftiraa gi, ñaareelu fent gi. Ñetteel bi mooy mu ne daa bokk ci aada mutasawwifa mooy dañuy taalif ay xasaayid ngir dox ci diggante nit ñi ak alxuraan ak sunna, alxuraan ak xadis. Loolu it bokk na ci tuuma yi gën a rëy. Moo tax ndéggal li ba ma ko déggee, la ma njëkk wax mooy ndéggal li day xanaa du Mor Kébé mii, du Mor Kébé 2025, xanaa ndéggal li yàgg na lool. Waaw, moo tax li ma njëkkoon xalaat mooy ndéggal li boo ba mu koy wax jamono ja muy nekk waxambaane, nga xam ne ñaari jamono yooyu la deret ji la, maanaam la deret ji circulé ci nam mën a circulé, maanaam jamono yooyu lay am tàngoor. Waaye da ngay war ci suñu borom bi azza wa jal, daane ko sorewut ak Mor Kébé mii rek, sëñ Mor Kébé mii rek bokk. Kon nee na mutasawwifa yi daa bokk ci seen aada mooy dañuy taalif ay xasida ngir dox diggante nit ñi, ngir xasida yooyu lañ koy jox ko nit ñi, xam gëmloo leen ci ne mbuurum alxuraan ci xasida yi la nekk, léegi kon bàyyi leen alxuraan, bàyyi leen xadis. Nee na mutasawwifa yi loolu seen aada la. Loolu mi ngi ko wax ci numéro 1 minute 50 secondes. Dinaa ko teg bu ma ci accès incha Allah ci tontu bi. Ñeenteel bi mooy mu ne, te mooy tuuma yi ci gën a rëy, nee na mutasawwifa yi gëmuñ ne Buxaari ak Muslim sax ci Yonent bi asalaam la jóge, maanaam gëmuñ ne Buxaari ak Muslim sax nag gëmuñ ne wér na jóge ci Yonent bi salaam, maanaam sukkandiku sax ba ko gëm. Loolu mooy ñeenteel tuuma bi. Bokk na ci tuuma yooyu mooy wax gi mu wax ne nee na mutasawwifa yi ahlul xadis sax mooy ñengu ci xadis, mooy borom xam ulamaul xadis.
Moo xam ci salafu saalih, ñoom imam Malik, ñoom imam Buxaari, ñoom imam Ahmad Hanbal, ñoom Abi Zur'at ar-Razi, ñoom Ibn Abdurahman Abi Hatim ar-Razi ak ñu mel noona. Tudd na sax nag Abdurahman Mahdi ak ñeneen ñoom tudd ci Sha'bi, ak Shu'ba ibn al-Hajjaj ak ñeneen ñoom tudd. Nee na mutasawwifa yi joxuñ leen seen gëdda, maanaam teguñ leen fenn. Juróom-benneel ba wala boog juróom-ñaareel bi mooy nee na ahlul xadis ba ñuy gëstu xadis Yonent bi alayhi salaam, mutasawwifa yi ñu ngi làqatu ci seen biir nekk di wird. Xam loolu ko askan jamono salafu saalih. Juróom-ñetteel bi mooy mu ne ca lam toxale ci Ibnul Jawzi, nee na ci Ibnul Jawzi la ko doxale. Ñi ne mutasawwifa yi dañuy sukkandiku ci ahadis yu wér, ahadis yu wéru di ca tabax seen pas-pas. Maanaam comme maanaam lii ki koy wax mooy ab salafi, maanaam nee na ñoom dañuy sukkandiku ci ahadis daif bari di ci tabax seen pas-pas. Loolu nag moom mu daa nekk mooy la waaj wax na ramat ni bi da iha fan sallat, waaye dana ci ñëw bu soobee seen borom azza wa jal. Juróom-ñetteel bi mooy nee na mutasawwifa yi dañuy iddaa ci wax ne Yonent bi alayhi salaam dañuy gis Yonent bi alayhi salaam, te loolu saxut, des na ci ñëw. Bokk na ci la mu wax ci biir mooy maiya googu, mooy maiya gi suñu borom azza wa jal bi mu agsi ci xulul, mu ne maiya googu noonu ñuy sukkandikoo, maiya googu maiyatu ilmi da koo taawil. Ba ca mujj nag mooy la jëm ci Ibn Arabi ak la mu wax ci ittihaad, nga xam ne da ci bëri ay tuumal, lépp danañ ko teg benn par benn bu soobee suñu borom azza wa jal. Nga xam ne tuuma ji daal mooy maanaam lépp li ko lam daal mooy mutasawwifa yi moom xadis Yonent bi alayhi salaam duñ ko jàng, sunna Yonent bi alayhi salaam duñ ko topp, jéemuñ ko, gëmuñ ko sax far. Ñaareel bi mutasawwifa yi bokkuñ ci ahlul xadis, maanaam ahlul xadis, maanaam mutasawwifa yi, maanaam ahlul xadis ab mutasawwif bokku ca. Loolu nag la shakka ni danañ ko leeral bu soobee suñu borom mi azza wa jal. Xam naa li may njëkk a tàmbalee rek mooy bu soobee suñu borom, maanaam moom dafa, maanaam bu ko suñu borom defaloon tawfiq tuuti, mu daal di def attention tuuti ci ñii muy tuumaal, mu mutasawwif ak ashaira yi, ci ñii muy tuumaal. Bu jëloon kenn rek, maanaam moom tuuma ji ci tuuma ji mu tuuma yëpp daanaka da ko tuumaal ci borom yi may waaj a wax. Tuuma ji dal na ci kaw al imaamu Daaraqutni, te dal na ci kaw alxaakim borom Mustadrak, dal na ci kaw alxaafid albayhaqi, dal na ci kaw alxatib Baghdadi, dal na ci kaw Ibn Asakir, dal na ci kaw alxataabi, dal na ci kaw Abi Nuaym Asbahani mi nga xam ne moom mooy kooyal tasawuf, bañ na ba téere boobu ta tuddee ko xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya. Dal na ci kaw Sam'aan, dal na ci kaw Yaxya ibn Saïd al-Qattaan wala Ibn al-Qattaan, dal na ci kaw Qaadi Iyaad ak Ibn Salah, alxaafid al-Munziri, Nawawi, Ibn Hajar, al-Haythami ak al-Mizzi ak ñeneen ak ñeneen. Tax ñi ci bëri ay mutasawwifa la, ñeneen ñi nekk ay ashaira, te waa ji la bàyyul kenn. Noonu mu dalee ci alxaafid al-Iraqi, noonu la dalee ci Abi Zur'at al-Iraqi ak Badruddin al-Ayni ak Ibn Jamaa ci borom yooyu ak xaafid Ibn Kathir, Suyuti, wàcc ba ci sunu mag yu baax ñi, Sëriñ Tuubaa Cheikh radiyallahu anhu ak Cheikh El Hadji Malick Sy ak ñeneen ak ñeneen, ak Cheikhul Islam al-Kawlaxi ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam wax ji ñi mu engagé daa nekk bare bay boo nga nit ñi ëpp ci xeetu islam la engagé, waaye nag moom yëgu ko, moom su jëmam xamul loola. Loolu dana ci ñëw bu soobee suñu borom benn par benn. Tey léegi rek mbokk yi dañuy ñëw ci tomb yi mu wax benn par benn. Bu ko fee nag dañ koy teg ba pare. Li ñu njëkk a leeral mooy wax gi mu wax ni mutasawwifa yi ci jëmmam buñ jàngee alquran pare, xadiis Yonent bi alayhi salaam ak sunna asam dañ koy sànni nale, dañ koy tegee boor, nga xam ne ñoom bokku ci yi nga xam ne dañ koy toftal ci alquran. Ñaareel bi wax gi mu wax ne it mutasawwifa yi gëmuñu Buxaari ak Muslim. Mbokk yi nañ déglu Cheikh Mor Kébé.
Ndax li lay gën a firndeel loolu mooy yittewoo bi ñu yittewoo alquran ci di ko mokkal ak di ko mokkalaateel, sunna newul ca wet ba te nit mënut a jàpp. Benn bi ci des mooy alquran, comme ñoom jàpp nañ ne dafa nekk loo xamante ni bii.
Nee na yittewoo gi ñu yittewoo alquran ak di ko mokkal na, nee na sunna newul ca wet ga, maanaam loolu ñoom sunna Yonent bi alayhi salaam bokku ci li nga xam ne jox nañ ko yitte ngir di ko jéem a jàng ak di ko jéem a mokkal. Loolu mooy li njëkk. Nañ jàll.
Dëkk dañ koy gëm. Te yonent bi alayhi salaatu salaam, boo delloo ci référence bi gën a dëgër ci gën a wér liñ dajale ay waxam muy Buxaari ak Muslim, ñoom jàpp ñu ne lu wér la jóge ci yonent bi alayhi salaatu salaam, dañ koy.
Nee na boo delloo ci Yonent bi alayhi salaam li gën a wér te ñu ci sukkandiku muy Buxaari ak Muslim, maanaam mutasawwifa yi jàpp ne loolu lu wér la jóge ci Yonent bi alayhi salaam. Maanaam ci gàttal, te it mooy delluwaat ci tomb yi mu njëkkoon a wax rek, mooy mutasawwifa yi ci jëmmam ñoom daal xadiis Yonent bi alayhi salaam ak sunna Yonent bi alayhi salaam bokk ci mbir yi nga xam ne dañ ko, maanaam xadiis Yonent bi alayhi salaam ak sunna Yonent bi alayhi salaam moom ñoom daal farataluñ ko daal. Wax jooju nag làmboon ay mbir yu baree bari, mooy li mu waxaat ci beneen yoon ne moo tax ñoom mutasawwifa yi dañoo amoon benn gis-gis buñ doon xoolee ahlul xadiis.
Mu mel ni ci jëmmam mutasawwifa yi ñoom bokkuñ ci ahlul xadis. Wax jii mu wax na ne bu mutasawwifa yi gëmuñ Buxaari ak Muslim ci Yonent bi salaam la jóge, loolu du wax ju wér. Loolu duur wu rëy rëy la, tuuma ju rëy rëy la yi teg ci. Amul benn mutasawwif boo xam ne daa taxaw ni daa di wet, amul benn mutasawwif boo xam ne da ngay fekk ci téeréem mu saxalal na ne Buxaari ak Muslim la ci nekk xadis yi nekk ci toxal ko ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaam, loolu jógewu ci Yonent bi alayhi salaam sanadan. Loolu nag bokkut ak biir Buxaari ak Muslim dak am na ci mutasawwifa yi ñoo xam ne d'accorduñ li ahlul xadis itlaq, comme ne ko al imam al xaakim, al imam Ibn Salah di waxee ci maarifa ulum xadis, di wax ne Buxaari ak Muslim la ci nekk lépp pir na. Loolu xëy na ahlul xadis ñenn ñi dañ ko wax, am ñoo xam ne xëy na d'accorduñ ci. Ñi ci ñàkk d'accord bokk na ci ñoom mutasawwifa yi, bokk na ci ñoom ñeneen ñi du mutasawwifa yi, comme ku demee ne al imam Daaraqutni ak ñeneen ak ñeneen. Waaye wax ni Buxaari ak Muslim kenn du ci, maanaam gëm ni loolu jigu ci asalaam comme globalement, loolu mu wax nag dara wiru ci. Loolu dinañ ci ñëw. Wax ji mu wax ne mutasawwifa yi ci jëmmam ñoom dañoo ginnaawal sunu ci asalaam, ginnaawal xadis, loolu du lu wér. Te loolu des na ko ngir tontu ko mooy dañuy dellu ci téere yi nga xam ne mooy dañuy dellu ci ahlul xadis. Buñ delloo ci borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo doon saytu wàllu xadis, da ngay gis ne ñi ëpp ci ñoom ay mutasawwifa lañ nag far. Waxuma ne sax ay achaira, ñëpp nag ay achaira lañ moom, wala boog 95, 99% yoo gis ay achaira lañ. Waaye 99% yooyu noonu mën nga ni 80 wala 70% yëpp ay sufiyank lañ. Loolu it xëy na daa bokkutoon ci lim xam bi muy wax lii. Moo tax dañ dellu ci xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya ak tadkiratul xufaaz ak siyaru a'lami nubala li Dahabi ak yeneen téere, ci téere yi nga xam ne ay téere tarajum la, kutubu tarajum la, mooy téere yi nga xam ne benn ay téere taarix la wala mu nekk ay kutubu tarajum. Buñ ca àggee bal sax ba ci saxiix Buxaari, saxiix Muslim, bal ba ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, maanaam borom xam-xam xadis yi, ulamaul xadis ñi nga xam ne ñoo taqrir, ñoo tasil ilmul xadis. Moo tax dellul ci siyaru a'lami nubala wala nga dellu ci mizaanul i'tidaal fi asmaai rijal bu al imam zahabi wala fi naqdi rijal, dellul ci téere yi. Nañ jël kenn rek mooy Abi Nuaym al Asbahani, comme moom li mu wax. Abi Nuaym al Asbahani xaafid bu mag la, kenn la ci ulamaul xadis, bokk na ci borom xam xadis yi gën a mag, nga xam ne borom xam-xam yi ci jëmmam. Boo demee ci Nuzhatu Nazar fi tawdiixi nuxbat fikr bu xaafid Ibn Xajar, Ibn Xajar bi muy leeral taarixu ilmul xadis, taarixam fi mu jaar, bi mu koy tàmbali di ko leeral, da koo njëkk a tàmbale ci Arrama Hurmuzi, alqaadi Abu Muhammad Arrama Hurmuzi, ca la ko tàmbalee. Boo àggee xaafid Ibn Xajar day wax ne fa min awwali man sannafa fi dalika alqaadi Abi Muhammad Arrama Hurmuzi, maanaam bokk na ci njëkk a taalif ci xam-xam téere boo xam ne dañ koy taalif jëmale ko ci xam-xam li ilmul xadis mooy Arrama Hurmuzi ci téere mi al muhaddis al fasil. Mu teg ci ñaareel mu ne alxaakim, te xaakim mu Sufyaan la woon, dañ ci ñëw. Mu ne ñetteel ba mooy ka xaakim bi mu jàllee ko ci toppaat ci taalif téere mu jëm ci ilmul xadis mooy Abu Nuaym al Asbahani. Moo tax xaafis Xajar wax ne wa talaahu Abi Nuaym al Asbahani fa amila ala kitaabihi mustaxrajan wa abqa ashyaa lil mutaaqib. Ginnaaw bi alxatib Bagdaadi ñëw, ginnaaw bi Qaadi Iyaad wala Abu Bakr ibn Nuqta ñëw, ginnaaw bi ñoom Qaadi Iyaad ak ñooñu daal di ñëw. Kon Abi Nuaym al Asbahani mooy troisième personne bi nga xam ne ci taarixul islam, ci histoire islam, ci ñi nga xam ne ñoo bind téere ci ñi nga xam ci ilmul xadis, ba Raama Hurmuzi jàllee, alxaakim jàll, moom moo ci tege. Moom Abi Nuaym al Asbahani rahmatullahi alayhi moo ci tege. Moom mi ngi judd 336, faatu 430. Taalif ay moo taalif xilyatul awliya wa tabaqa taalif dalailu nubuwa, taalif al mustaxraj alayhim, taalif maarifatu sahaba. Abi Nuaym mii nga xam ne xaafid la woon bu mag, te borom xam wax nañ moo njëkk a bokk na ñetti personnes yi ko taalif ci ilmu xadis, moom mooy ñetteelu personne ba. Abi Nuaym mi ab Sufyaan la woon. Kon wax dëgg Yàlla, kon Mor Kébé lii mu wax maanaam ak riiraange moo ci bokk. Benn da koo xam ba pare suul ko wala mu ñàkk koo xam, benn woyofu ci. Fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fa al musibatu a'zam. Maanaam ñett ñi njëkk a bind ci ilmul xadis, kenn ka ab Sufyaan la, muy Abi Nuaym Asbahani mii. Téere bi mu taalif ci tasawuf nan la ko tuddee? Xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya. Ba àgg ci téere boobu lan la wax moom Abi Nuaym? Téere bi da koo tàmbal, bi mu tàmbalee ci jëmmam lan la wax? Dafa wax ne amma baad, ci jukki bi njëkk page 3, dafa wax ne amma baad axsana allahu tawfiqaka faqad istaantu billahi azza wa jalla wa ajabtuka ila ma btaghayta min jamci kitabin yatadammanu asaama jamaacatin aw asaami jamaacatin wa bacda ahadisihim wa kalaamihim min aclaami almutaxaqiqin min almutasawifati wa aimmatihim.
Maam téere bi téere la boo xam ne da ci dajale wax, da ci dajale ay kilifa ñoo xam ne wax yim ci dajale ak ñam cay tarjumaal mooy kilifa yi sufiyanke yi, wa aimmatihim wa tartibi tabaqatihim min an-nusaak. Nee na ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ, ay sufiyanke lañ, ay mutasawifa lañ ak seeni njiit, ñoom lay tarjumaal ci téere bi. Moo tax téere ba téere bi jeex, ñam ci dugal ñëpp ay sufiyanke lañ. Moom nee na ñi muy tarjumaal ci téere bi, nee na fam koy tàmbali mooy min qarni sahabati wa tabiin wa tabiihim wa man baadahum mimman arafa al adillata wal xaqaiqa wa bashara al ahwal wa taraiqa. Nee na nag maa ngi koy tàmbali ci saxaaba yi. Kon Abi Nuaym Asbahaani ci jëmmam moom saxaaba yi daa jàpp ne ay mutasawifa lañ woon. Comme donte loolu leeraloon nañ ko ay yoon yoon, mooy tasawuf sosuwut, waaye li sosu mooy tur wax, waaye yoonu tasawuf ak dëddu àdduna ak yoon maanaam seen xeetu doxalin ak idéologie tasawuf sosuwut, waaye tur wa moo sosu, comme ni nga xamee yeneen tur yëpp daa sosu. Abi Nuaym Asbahaani moom daa jàpp ne saxaaba yi ci sufiyanke lañ bokkoon, moo tax nee na ci ñoom lay tàmbalee. Abi Nuaym lii la wax ci téere bi. Bu àggee ci muqaddam sax mi ngi wax ne id li aslaafina fi tasawufi al ilm manshur wa dhiitu wa dhikru al mashhur. Ne li tax ma war a taarif téere bi mooy ñun sunu kilifa yi ci nekk ay mutasawifa dañoo am xam-xam bu tasaaroo, am tudd gu siiw, am tur. Moo tax ñooñu dañ leen a war a jàpp, dañoo war a yëkkati seen valeur. Abi Nuaym Asbahani mii nga xam ne ab sufiyanke la moo wax lii, taalif téere bi ngir di ci tarjumaan sufiyanke yi, te moom muhaddis mag la, bal sax ñoom Xaafid ibn Xajar ak ñoom Ibnu Salaax ak ñoom ñëpp ci ginnaawam lañ ñëw, ñoom ñëpp ay donga la ci ñoom. Ñetteel personne bi taalif moom te moom sufiyanke la, mutasawwif la. Waaw, naka mo waa lii nan lañ koy boolee nga wax ne kon sufiyanke yi ci jëmmam ñoom gëmuñ Saxiix Buxaari, Saxiix Muslim, gëm jóge ci islam. Ñaareel bi it ñoom dañoo am fiiraange ñoom ak ahlul xadis. Ñetteel bi ñoom maa tax ab xaafis, ab muhaddis bokk ci ñoom. Loolu nan koy gëmee te Abi Nuaym mi bokkoon ci ñoom? Loolu benn la. Ñaareel bi, Abi Nuaym boo àggee bi ma tarjumaal, déglul ñii ma lay waaj a wax. Abi Nuaym nee na daa bokk cet sufiyank yooyu, maanaam ñii ma lay waaj dal ñëpp ci jamono salaf sax lañ doon dund, te mooy ñii ñooy ñan? Bokk na ci ñoom Ayyuba Saxtiyaani. Ayyuba Saxtiyaani tudd na ko ci numéro 201, neen daa wa minhum fatal fityaan sayyidul ubbaadi wa ruhbaan al munawwar bil yaqin wal aymaan as-Saxtiyaani Ayyuba ibn Kaysaan. Ayyuba Saxtiyaani mi Abi Nuaym nee na kii ci Sufyaan mutasawwif la woon, te ku ne xam ne kii muhaddis la woon. Nan la def ak sa wax ji? Nan lay def ak sa wax ji? Ku ne xam ne Ayyuba Saxtiyaani muhaddis bu mag a mag la woon, kaana min ahli alxadis. Moo tax Shu'ba ibn Hajjaaj ak ñeen ci sax dañ koy seddal nit, man nga ne moo nekkoon sayyidul fuqaha ci jamono, nekkoon muhaddis mag, bokkoon ci ahlul xadis. Abi Nuaym nee ne kooku ci mutasawwifa yi la bokkoon. Ñaareel bi mooy Safwaan ibn Sulaym az-Zuhri. Safwaan ibn Sulaym az-Zuhri, Abi Nuaym al-Asbahani moom it tarjumaan na ko ci numéro 331, ba mu koy tamit ne wa minhum al-mujtahid wa fi al-muta'abbidu saxi. Nee na Safwaan ibn Sulaym mii Sufyaan la woon. Nee na moom moo daan wax ne inna tasawufa batlul xinaa li xifdil wafa. Ne moom moo ko daan wax, moom Safwaan ibn Sulaym, te kii muhaddis bu mag la woon. Te kii Zahabi bool na ko ci xufaadul xadis, ci tazkiratul xufaad. Bokk na ci ñoom muy Aasim ibn Suleymaan al Ahwal. Aasim ibn Suleymaan al Ahwal, Abi Nuaym tarjumaan na ko ci numéro 226. Nee wa minhum, maanaam bu ne wa minhum mutasawwifa moo ko tax di wax, wa minhum al aabidu al afdal Aasim ibn Suleymaan al Ahwal. Nee na kii Sufyaan la woon, te kii muhaddis la woon, nekkoon bokkoon ci ahlul xadis. Dinaa ñëwaat ci ñii nag, daa ci tànnaat ñeneen. Te kii Zahabi bool na ko ci xufaadul xadis ci tax. Bokk na ci ñoom mooy Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah, Abi Nuaym tarjumaan na ko ci numéro 224, nee na Sufyaan la woon. Wa minhum faqihul xaram wal bataax dégg muftarisul janbayn, daa bokk ci Sufyaan yi mooy Ata ibn Rabah, te ku ne xam ne ni kii fóore la woon ci ahlul xadis. Moo tax Abi Nuaym nee na moom moo daan wax ne inna tasawufa samaaxun li rabaax wa tiraaxun li istiraax. Zahabi tamit bool ne ko ci xufaadul xadis, ci tadkiratul xufaad. Yow Mor Kebe nga ni ñii maanaam xadis yi ak sunna Yonent bi alayhi salaam dañ ko daan boycotté, sànni ko ci àll ba, daanuñ ko yitte woo. Ñaareel bi gëmu Sahih Buxaari Muslim, ñetteel bi ab muhaddis bokku ci ñoom. Nooy def ak Ata ibn Rabah mii nga xam ne Abi Nuaym nee na Sufyaan la woon? Bokk nag ñoom Mujahid ibn Jabr, nga xam ne mooy donga Ibn Abbas boobu radiyallahu anhu warda. Abi Nuaym tarjumaan na ko ci 243.
Nee na ci waa tasawuf la bokk, dèjà bokk. Moo tax Mouhamad Ahmed Lo doon na ko jéem a cokkaas, doon na jéem a cokkaas Abi Nu'aym. Bokk nag ñoom al imam Az-Zuhri men Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri, nga xam ne ku ne xam na ne moo jàngal al imam Malik, te ku ne xam ne nan jàmm la woon ci ilmul xadis. Waaw, moo njëkk a dajale xadis Yonent bi alayhi salaam, awwalu jaami'i al xadis wal athar ibnu Shihab amiran lahu Umar, na ko Suyuti waxe. Abu Nu'aym moomu bokk na ci ñoom mbokk yi mooy Amr ibn Dinar. Amr ibn Dinar Abi Nu'aym Asbahani boole na ko ci ca biir ñoo ñii nga xam ne ay sufiyanke lañ. Bokk na ci ñoom Abdullah ibn Ubayd ibn Umayr, nga xam ne Abi Nu'aym Asbahani da ko boole ca sufiyanke yi, ne moom ci mutasawwifa yi da bokk, te kooku xaafid la woon, muhaddis la woon, bokk ci ulama ul xadis ñi nga xam ne al imam Zahabi tudd na ci Tadkiratul Huffaaz. Bokk na ci ñoom Muhammad ibn al-Munkadir. Muhammad ibn Munkadir da nga gis ne moom it ci tarjuma 230 da nga gis al imam Abi Nu'aym Asbahani di wax ne moom it ci kóoyal waa tasawuf ci la bokkoon, te kooku muhaddis bu mag la ci ahlul xadis, kenn la ci kilifay xadis yu njëkk ya. Bokk na ci tey jii fii xadis àgg, ilmul xadis fi mu àgg ba ginnaaw borom xam mën ci jot ak ni ko liggéeyee, moom bokk na ci joué ab rôle, moom Muhammad ibn Munkadir. Te kooku Abi Nu'aym boole na ko, nee na kooku ci mutasawwifa ya la bokkoon, tarjumaan na ko ci biir Xilyatul Awliya wa Tabaqaatul Asfiya. Nga xam ne dañoo bari lool, kenn xamul duñu toll. Xam ne bari nañ lool, dañoo bari lool lool ci borom xam-xam yi. Nga xam ne ñii Abi Nu'aym di tudd ci Xilyatul Awliya di wax ni ñii lay tarjumaal, Sufyaan yi lay tarjumaal, ñii ñëpp mën nga ne ñooy kàngami xadis, ñooy fóore yi nga xam ne ñoo tasil ilmul xadis ci jamono salafu saalix ak ci ginnaaw salafu saalix, te ñoom la Zahabi rotal ci Tadkiratul Xufaaz. Nga xam ne Abi Nu'aym ñi ma rotal fii ne ñii ay Sufyaan lañ te nekk ay muhaddisuun, Zahabi rotal ñu toll noona. Bokk na ci ñoom Rabi ibn Abi Rashid. Abi Nu'aym mi ngi ko tarjumaal ci tarjumat 292, nee na kooku Sufyaan la woon, suufi bu mag la woon, te kooku muhaddis la. Bokk na ci mooy Habib ibn Abi Thabit, Habib ibn Abi Thabit al mudallis men nga xam ne moom ngi gis ci téere mudallis ñi nga xam ne ñoo taalif ci wàllu al mudallisuun. Abu Nu'aym Isbahaani nee na kooku ci a'laamu suufiya la bokkoon. Moom Abi Nu'aym mi wax malgré Sufyaan la, waaye Sufyaan yi la tarjumaal. Abu Muslim al-Xawlaani bokk na ci ñoom, xanaa kon Abu Muslim ci ñoom la bokk. Te ñii ñëpp kenn ko ci jël rek wedd na tuuma ji nga xam ne moom la Cheikh Mor Kébé teg ci kaw waa tasawuf. Abdul A'la Taymi te ñoom la bokk, ak ñeneen ak ñeneen, Mansur ibn Mu'tamir, Talha ibn al-Musarrif ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam yi. Boo demee ci Tadkiratul Huffaaz, boo demee ci Tadkiratul Huffaaz bu al imam Zahabi rahmatullahi alayhi, da ngay gis ne Zahabi mutasawwifa yi nga xam ne dañoo siiw, xam nga ñii am na ci ñoo xam ne ñi nga xam ne dañoo ñëw nga xam ne dunduñu woon jamonoy salafu saalih, nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a siiw, ku mel ni Abi Abdirahman as-Sulami, ku demee ni Abul Qasim Abu Bakr Shibli, ku demee ni Abu Saïd al-Kharraz, ku demee ni ad-Daqaq, ku demee ni Abul Fadl ibn Tahir. Ñii ñëpp Zahabi day wax ne ñii ci xuffaadul xadis la ñu bokk. Abul Fadl ibn Tahir mii ci jëmmam, Muhammad ibn Fadl ibn Tahir ci jëmmam, Zahabi da koo boole ci xuffaadul xadis yi gën a màgg ci ilmul xadis. Boo demee ci téere bi tudd al-Muqiza, te kooku Sufyank la woon, bal sax nag am na ñu koy jam ci ahlu sunna ñoo xam ne ci ay mbir yoo xam ne xëy na ja ëppaloon ci wàllu tasawuf. Boo dem ci Tazkiratul Huffaaz, Zahabi bi mu tarjumaal Abu Saïd al-Xarraaz, li mu wax kooku Sufyank la woon te muhaddis la woon, ci ahlu xadis la bokkoon. Kon wax ne ahlul xadis Sufyank yi maanaam dañoo ginnaawal sunna Yonent bi alayhi salaam, te boo xoolee ci xadis Yonent bi alayhi salaam, maam ñi koy nettali sanad ba, ña nekk ca sanad ba ak ñay nettali xadis ak xufaas yi nga xam ne ñoo liggéey ci xadis Yonent bi alayhi salaam ba fii mu àgg fii, ñi ci ëpp ay Sufyank lañ. Loolu la shakka ni maanaam aw duur ak fental aw nit ak duural leen ngir ne dangaa wutal ñoom féete ko kaw, tey dara gënu koo ñaaw. Zahabi nee na daa bokk ca xufaas yooyu muy Abi Saïd al-Xarraas la bokk. Bokk nañu Abi Abdirahman Sulami, Abi Abdirahman Sulami mii nga xam ne moo taalif tabaqaatu suufiya te Ibn Taymiya di ko tagg, te mu nekk ko xam ne kooku Sufyank la, kooku moom ñëpp ko xam xanaa, maanaam ci Sufyank yi siiw yi la bokk, ñu jiitu Xasaali tuuti. Abi Abdirahman Sulami mi Zahabi nee na ci xuffaadul xadis la bokk, tarjumaan na ko ci xuffaadul xadis. Abu Bakr Shibli kadalik, nga xam ne boo ko doon topp du jeex. Ba ci alimaamul Xaakim, alimaamul Xaakim moom moo ci ëpp. Alimaamul Xaakim da ngay gis ci Mustadrakam ñu bari ci sanad bi ñamee nettal danaan diw Sufyank moo ma nettal nangam.
Alxaakim ci jëmmam da nga gis lu ci baree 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 bare. Am na xadis boo xam ne bi ko Xaakim rotale ci Mustadrak ci volume 1 page 81, daa wax ni: wa hada xadisun kabirun fi tasawufi wa takallum wa lam yuxrijah wala huwa shawahidu min xadis Ismail ibn Ayyash. Noonu xadis bi xadis bu mag la ci tasawuf ak wax ci li ñu tuddee raqaiqul qulub, te Xaakim muhaddis la, muhaddis mag a mag la. Am na ci xadis boo xam ne bi ko Xaakim nettali, mooy xadis boo xam ne asan day wax ne kaana fi dunya sab'atu asnaafin min annaasi almuluk wal muzaari'uuna wa asxaabu almawashi. Sanad bi nana tàmbale: wa qad xaddatana cheikhu tasawuf fi asrihi Abu Muhammad Jaafar ibn Muhammad ibn Nasr alxaladi. La ilah, nga xam ne sanad boobu ci jëmmam ba Sufyaan ki bi mu ko nettalee, ki ko nettale waat kooka it ci ab Sufyaan ko la ko jëlee, muy Sahl ibn Abdillahi Tasturi, mu daa koy irsaal. Nga xam ne moom xadis bi dëgg la, mursal la. Ah, li ma ci ñor rek mooy Xaakim ci sanad bi mi ngi naan Sufyaan diw Sufyaan ki day moo ma nettali, wa qad xaddathana cheikhu tasawufi fi asrihi, ka nga xam ne mooy sëriñu tasawuf ci jamonoom te mooy Jaafar ibn Muhammad, mu jëlee ci Abu Ahmad al Jurayri, mu jëlee ci Sahl ibn Abd, nga xam ne sanad bi ñii muy nettali ñi ci ay Sufyaan te Xaakim day nettali ci ay Sufyaan yu baree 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 bare, ci ñoo xam ne day nettali ci ñoom dañu nekk ay Sufyaan. Ñaareel bi, Abul Fadl Muhammad ibn Tahir mii nga xam ne kenn la ci ulama ul xadis yi doon dund ci jamonoy sixième, cinquième siècle jàpp six, nga xam ne muhaddis la, nga xam ne Zahabi bi muy lim, comme ni nga ko waxee sànq, bi muy lim muhaddisuuna ak xuffaas yi ci kuréel bi nga xam ne ci maanaam kuréel bi nga xam ne ci la tudd Abubakar ibn Abi Shayba, bi mu wàccee ba ci ñi nga xam ne ñooy siqaat yi nga xam ne it dañoo war a jële ci ñoom xadis te ñu siiw lool ci xadis, da caa boole waale ki nga xam ne mooy Abul Fadl ibn Tahir, mooy ci coach bi nga xam ne ci la tudd ñoom Abubakar Ismail ak ñoom Ibn Adi ak ñoom Xaakim. Te coach boobu ca la tuddee ki nga xam ne mooy Ibnu Tahir, mooy Abul Fadl ibn Tahir mii. Abul Fadl ibn Tahir mii dafa taalif ab téere, muhaddis bu mag a mag la, waaye moom ci jëmmam moo taalif ab téere tuddee ko sifatu tasawuf, nga xam dafa sifatu tasawuf la ko tuddee, te moom muhaddis la. Kon bëgg dàq ne maanaam amul benn sufiyank boo xam ne yow participer nga ci ilmul xadis wala ci xadis Yonent bi alayhi salaam, loolu laa shakk ni dara gënu koo nekk ak mukaabara, dara gënu koo nekk ak jéggil dayo, dara gënu koo nekk yi tuuma ju rëy ak iftira, maanaam créé ak fent. Te kii muhaddis bu mag a mag la, moom moo taalif sifatu tasawuf, te ci muhaddisuuna yi Zahabi di lim ci wax ne ñoom dañoo bokk ci xuffaat yi nga xam ne dañoo siiw, tarjuma ak tadkir xuffaat, moom moo taalif téere boobu. Bokk na ci ñoom Ibn Arabi. Ibn Arabi moo taalif Siraajul Muridin, nga xam ne téere ci tasawuf, Siraajul Muridin, nga xam ne ñeenti tasawuf dañoo xam ne da koo taalif mu jëm ci tasawuf, te lu mooy lu wér. Siraajul Muridin kooku muhaddis la, moo sharx maanaam Sunna Tirmisi, tuddee ko Aaridatul Ahwadi sharx Sunna Tirmisi, te kooku muhaddis la. Maanaam ñooguma ci ñi nga xam ne nag ay ashaari lañ, bu dee tuuma jëm leen tuumaal, waaye ñi nga xam ne ay sufiyank lañ rek, ay sufiyank, kooku muhaddis la. Kon beneen bi maanaam mooy li ma waxoon sànq, ñi gën a liggéey ci xadiis Yonent bi ci sunna Yonent bi liggéeyal ko ak lay ko ak segg ko, man nga ne ñooy sufiyanke ya. Sufiyanke ashaari la daanaka. Su ma ne sufiyanke ashaari la, maanaam bépp sufiyanke rek ashari la li gën a bëri, waaye du bépp ashari rek sufiyanke, am na ashari yoo xam ne duñu ay sufiyanke. Loolu moom moo tax may teqale, waaye daanaka yëpp benn la. Exemple, Zeynuddin al Iraqi, al xaafid al Iraqi, kooku sufiyanke la woon. Gis nañ ci bindam luy firndeel sufiyanke, te kooku muhaddis mag a mag la. Moo taarif al mawridul hani fi al mawlidi sani, mu di leeral gàmm, te kooku sufiyanke mag la woon. Te kooku kan moo koy nattabe ci ilmul xadis? Kooku moo taalif alfiyatul xadis bii nga xam ne ñu ngi koy jàng di ko teral. Borom Majmau Zawaid ba alhaythami, kooku gis nañ ci bindam luy firnde ni kii sufiyanke la woon. Alxaafid Ibn Nasir Din Dimashqi ci téere mi tudd Jaamiul Athar, da nga xam ne kii sufiyanke la te kii. Waaye nag jëlal ki gën a leer mooy Suyuti, alimaamu Suyuti rahmatullahi alayhi, moo ne Suyuti day taalif na téere boo xam ne ci ilmul xadis ay jamono moom lañ daan nañ ko jàng, wala bokk ay jamono nekkoon na programme xadis ci yenn ci béréb jàngukaay yi nekkoon Madinatu Munawwara, Tadribu Raawi, Sharh Taqrib Nawawi. Te Suyuti moom xanaa doon ne sufiyank, Suyuti moom suufiyun muxtariq, Maanaam sufiyank buy lakk la, buy saxar, sufiyank buy saxar la. Waxum ak lim bind ci ilmul xadis, ci ay téere, lim liggéey ci xadis yonent bi alayhi salaam. Kon al imaamu Suyuti rek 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 daanaka waajo bi ci taxawoon dina xam ne lii muy wax dara amu ci. Maanaam bëgg a wax ne maanaam sufiyanke yi moom seen yoon ci xadis du itam, te sufiyanke yi daanaka ilmul xadis yi mu àgg, comme ni mu waxee sànq, ca mutooniya, ca segg mutooniya, segg asaanid ya, ak bind segg xawaayid ya, bind ci xawaayid yi nga xam ne moom la ñuy jaare ba mën a àgg ci xam lu wér lu wérut ca kaw règlement yi borom xam bi tër ak liggéey ba ca war, te ña ko def ñi ëpp ci ñoom di ay mutasawifa. Yow nga ni ñoom seen yoon ci sunna ci Yonent bi alayhi salaam, ñoom gëmuñ sax Buxaari ak Muslim, te ñoom la ñuy def yëpp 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 mooy luy gën a wéral Buxaari ak Muslim. Al imaamu Suyuti sufiyanke la, sufiyul muxtariq, te moo taalif tadribu raay fi taqrib nawawi. Dellu ci tarjumatu al imaamu Suyuti ci al jawahir wa durar fi tar ma déedéet, ci xusnul muxaadara, maanaam bi muy tarjumal boppam. Loolu al jawahir wa durar Saxaawi moo ko bind, di tarjumatu Xaafis Xajar, maa juum. Maanaam ca tarjuma al imaamu Suyuti rahmatullahi alayhi rek, moo xam yi bindal boppam wala yi ñu ko bindal, lam taalif ci ay téere tam aju ci ilmul xadis. Bu dee ci maarifatu saxaaba, moo taalif aynul isaaba fi maarifati saxaaba, taalifaat durru saxaaba fi man. Lii yëpp nag ci usulul xadis la aju. Bu dee ci rijaal yi, taalif na isaaful muwatta bi rijaal, bi isaaful mubatta bi rijaali muwatta, nga xam ne yëpp ci ilmul xadis la jëm, liggéeyal suñu ci salaam la. Taalifaat bu dee ci wàllu ñi tadlis, mu taalif kashfu talbis an ahli tadlis, taalifaat asmaul mudallisin pour xam ne tadlis, te loolu lépp ci ilmu xadis la bokk. Taalifaat taqribul garib, ku ne xam ne ni garib dafa am xadis, dafa am lu ñu tuddee garibul xadis. Mu taalifaat al madraj ila al mudraj. Xoola maanaam téere yii mu taalif, te day taalif ab téere bu lëmb ci benn masala bu ndaw ci ilmu xadis, maanaam ilmu xadis mu jël ci benn masala bu ndaw taalif ci ab téere. Ah, taalifaat benn tuddee ko tadkiratul mu'tasi wala tadkiratul mu'tasa min xadisi man xaddasa wa nasa. Taalifat asmaul mudallisin, taalifat man waafaqat kunyatuhu kunyata zawjatihi min alsaxaaba. Bu dee ci wàllu rijaal yi tamit, taalifaat na ci zawaidu rijal ala tahdibil kamal, maanaam tahdibul kamal ba al-Mizzi la ñëw di ko mbiccal zawaidu rijal, am leneen lu mu ca dolli. Taalifaat at tahdib fi zawaidi ala taqrib. Boo demee ci tarjuma da nga ci gis téere yi, am na ci yoo xam ne mi ngi fi, am na ci yoo xam ne xëy na moo la wuñ ko. Tabaqaatul xufaad, ah, tabaqaatul xufaad bu al imam Zahabi ci jëmmam, moom taadil na ko, bindaan na ko, sigaar ko, daal koy tadyil, tuddee ko dal tabaqaatul xufaad, shaddu rixaal fi dabt rijaal, kashfu niqaab an il alqaab, yëpp ci ilmu xadis la. Tuxfatu naabih bi talxiis al mutashaabih, te loolu ci ilmu xadis la. Lubbul lubaab fi taxrib al ansaab ci ilmu xadis ba tey, ndax ansaab ci ilmu xadis dafa am solo lool, ndax mooy gën a xam li ñu tuddee rijaal yi, kenn ku ci nekk say saw askan yu mel noona. Taalifat al muna fil kuna, taalifat jiyaadul musalsalaat, taalif alfiyam boobu ba pare sharx ko, qutur durar fi sharxi alfiyati al iraqi fi ilmi al athar. Alfiyam boobu mu sharx ko, tuddee ko albaxru alladi daxar fi sharxi alfiyati al athar. Nga xam ne alfiyam bii ñuy mokkal ci junni bayit ci ilmi xadis, moo ko da koo taalif pare, moo ko bind pare sharx waat ko. Lim taalif tadribu raay bi nga xam ne bokk na ci yi gën a siiw, nga xam ne kitaabu taqrib bu al imam Nawawi la ci doon sharx. Taalif ay téere, xoolal lii lépp nga def ko ci suñu ak yeneen yu dul yii. Del leen ci tarjuma al imam Suyuti, te sufiyanke la. Xoolal liggéey bu rëy bu mu liggéeyal ko xadiis Yonent bi alayhi salaam. Yow nga ñëw ne sufiyanke yi dañoo sunna ci Yonent bi lañ jël sànni ko ca àll ba, teg ko ca ginnaaw, ginnaawal ko, neenal ko ba pare nag bokku ci lañ yittewoo, ba pare nag dàq na ñoo amuñ ay xufaas. Bàyyil ma kii, nga dem ci Ibnul Mulaqin. Exemple, Ibnul Mulaqin rahmatullahi alayhi. Ibnul Mulaqin moo taalif, Ibnul Mulaqin mooy sëriñub al imam Ibn Hajar, maanaam moo jàngal Ibn Hajar. Kooku sufiyanke la woon. Maanaam ñii ma tudd yëpp ci seeni tur, ba ma tàmbali wax ba suñu jay tey jii ba fii ma toll nii, ñëpp ay sufiyanke lañ, te ñëpp kenn ku ci nekk daanaka am nga loo liggéey ci xadiis Yonent bi alayhi salaam ba fii ma agsi ma agsi. Ibnul Mulaqin mooy Abu Hafs, moo jàngal al imam Ibn Hajar. Moom ci huit septième siècle, maanaam ci septième siècle jàpp jël doon dund, rahmatullahi alayhi, rahmatullahi alayhi.
Lim taalif ci ay téere kenn xamul nu mu toll. Xadis yonent bi alayhi salaam, am na ci borom yi wax ne sax lim taalif ci ay téere moom boo doon xool borom yi ëpp luñ taalif ci xeet bi moom dana ca bokk, donte malgré lu bari ci lim taalif gisuñ ko. Te kooku moo taalifaat ab téere tuddee ko tabaqaatu suufiya. Moom ni Sha'rani taalifee tabaqaatu suufiya noonu taalifee, te kooku muhaddis la woon. Moo taalif at tadkira, bokk na ci lim liggéey ci sunna ci salaam muy at tadkira fi ulum al hadis. Taalifaat téere bi ñuy wax at tawdix bii nga xam ne mu bokk na ci yi gën a siiw ci ay téeram, nga xam ne moom sarx Sahih Buxaari ji moom bokk na ci ñi gën a yaatale ginnaaw Xaafis Ibn Hajar, moom bokk na ci ñi gën a yaatale ay saraa ci Sahih Buxaari ci ñi jiitu. Moom bokk na ci ñi gën a yaatale ay sarx Ibnu Mulaqin mii, te ngeen def sufiyanke la woon, su mutasawif la woon. Bokk na ci la mu liggéey ci xadis asalaam mooy maanaam at-tawdiix bi ma doon indi ak bi ma waxoon sànq bi ma tolloon te mu bokk ci téere mi gën a siiw, ak téere bi tudd al-Badrul Munir fi taxrij ahadith sharh al-wajiz li Rafi'i, ak yeneen téere. Lim taalif ci ay téere xadis Yonent bi alayhi salaam kenn xamul mu toll, bëri lool liggéey. Taalifaat tabaqaat, téere boo xam ne spécial pour biographie sufiyanke yi la. Yow nga ni sufiyanke yi ci jëmam sunna Yonent bi alayhi salaam wala xadis Yonent bi alayhi salaam teguñ ko fenn. Xam nga loolu sim bi dara gënu ko nekk ay caaxaan. Sànq bi may wax ci salafu saalix, bokk na ci ñi nga xam ne ci salafu saalix la ñu bokkoon ci muhaddisuuna yi gën a mag, ba pare nekkoon ay sufiyanke pire, ba Muhammad Ahmed sax tudd na leen ci téeréem bi. Mooy bokkoon na ci ñoom bis kii nga xam ne mooy Bishrul Xaafi, sufiyanke la woon la shakk, bokkoon ci salafu saalix, bokkoon ci ahlul xadis. Imam Ahmad ibn Hanbal nettali na ci moom xadis, jànge na ci moom xadis. Ibrahima ibn Harb jànge na ci moom xadis, Muhammad ibn Xaatim jàng na ci moom xadis, imam Ahmad jàng na ci moom xadis. Maanaam sëriñu imam xadis ci ilmu xadis, te kooku sufiyanke la woon. Maanaam Bishrul Xaafi sëriñu imam Ahmad la woon te sufiyanke la woon ci ilmu xadis. Kenn la kadalika it kenn la woon ci borom yi nga xam ne ci ñoom bokk na ci ñi gën a siiw ci ilmul jarx wa taadil, te muhaddis la woon, sufiyanke la, muhaddis la. Kon sa wax ji fan lay dugg? Sa wax ji fan lay dugg? Alqastalaani moom bokk na ci sarx al Buxaari ci Irsaadu Saari, Sufyaan ku ne xam ne ko Sufyaan pire la. Xoolal lim liggéey ci sunna Yonent bi alayhi salaam, lu toll ni Buxaari yow nga sarx ko sarx bu leer, bindal ay téere ci ilmu ci xadis, te kooku Sufyaan la woon. Ñi nga xam ne dañoo sarx Sahih Buxaari, Sahih Muslim, wala ñu liggéey benn, ñu bind ay téere xadis, wala ñu liggéey ci, wala ñu bokk ci ruwaadul xadis, nga xam ne ci biir sanad yi boo doon topp da nga leen fekk ci biir sanad ya ci xadis. Man ne la ñi ci ëpp ay Sufyaan lañ naa la wax. Jëlal keneen muy Abi Abdillahi al-Firari, Sufyaan bu mag la woon. Loolu al-Imaamu Nawawi moo ko wax ci bi muy sarx Sahih Muslim, ne kooku Sufyaan la woon, nasaa bayna suufiya fi xujurihim wa wasala ilayhi barakat anfusihim, te kooku muhaddis bu mag a mag la. Nawawi nee ci ay Sufyaan la juddoo, te it suñ borom maanaam mujj na dund ba àgg ñoom fa ñu àgg. Al imaamul Jaludi rahmatullahi alayhi, Sufyaan bu mag la woon. Alxaakim bi mu ko tarjumaal day wax ne nit ku baax la woon, kaana cheykhan saalihan zahidan min kibaari ubbaadi suufiya, te muhaddis bu mag mag la woon al imaamul Jaludi. Alharawi men Alharawi Sufyaan la woon te muhaddis la woon. Al-imaam Abdul Ghafir ibn Ismail ci taarixu Naysabur, comme ni ko Xaakim ratale, day wax ne Sufyaan bu mag la woon, kaana suufiyan, déet kaana mushaaran ilayhi fi tasawuf, te kooku muhaddis mag a mag la, muhaddis bu mag a mag la. Xam ne xoolal ñii li ñu taalif ak li ñu liggéey ci ilmul xadis. Al imaam Laxami men Laxami mi faatu 667, taalif ad-durr al-munazzam fi al-mawlid al-mu'azzam, kooku suufiyanke la woon bu mag, te kooku muhaddis la ci kibaaril muhaddisiin. Kon daanaka mbir mi boo dellu woon, maanaam boo dellu woon rek exemple bu demee ni al-Munawi, Munawi ku ne xam ne muhaddis mag a mag la, wala boog al-Munawi muhaddis bu mag a mag la, te kooku sufiyanke la, ku ne xam ne sufiyanke la. Taalif na ab téere carrément ci biographie sufiyanke, tudde ko tabaqaat suufiya. Al-Laknawi ci ñu mujj ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw, Ibn Allaan borom al-Futuhaat rabbaniya. Kon wax ne sufiyanke yi maanaam ñoom dañoo ginnaawal sunna Yonent bi alayhi salaam, Dañoo ginnaawal xadis yonent bi alayhi salaam, maanaam ñoom gëmuñ sax Sahih Buxaari. Xam naa wax gi mu wax ne gëmuñ Sahih Buxaari nag, loolu maanaam dañ ko tuddaal nii rek, mais tontu guñ ci liñ ciy tontu. Maanaam lii ñu tontu mi ngi njëkk ci point bu njëkk bi mu wax ne ñoom dañuy jàng alquran, waaye sunna si yonent bi alayhi salaam moo dañ ko teg nele. Lii dañ ko indi woon ngir leeral ko ci ne xadis yonent bi alayhi salaam ak sunna si yonent bi alayhi salaam fa mu tàmbalee ci ba ko Umar ibn Abdul Aziz diglee, ñi daal di koy dajale ba sunna jëy tey jii. Toppal sanad yi, demal ci Sahih Buxaari, Sahih Muslim, ci biir asaanid yi dañ ci gis ay sufiyaan yu dul jeex. Demal ci kutubu siyar, kutubu taarix, ak tawaarix wa tarajum, ñoom nga fay fekk ñu fees fa del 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 del. Demal ci ñi taalif téere yi, doy na rek nga ni ñett ñi njëkk a taalif ci ilmul xadis, ku ñetteel ka ab sufiyanke la, muy Abi Nuaym, comme ni ko Xaafis Ibn Hajar lima ci Nuzhatul Nazar, kooku sufiyanke la woon, taalif ci téere Xilyatul Awliya wa Tabaqaatul Asfiya. Kon loolu day firnde ni kon loolu nga wax ci ne sufiyanke yi ñoom dañoo ginnaawal sunna Yonent bi alayhi salaam, wala ñoom dañ koy tege nele, duñ ko laal, dañ ko tege à côté. Loolu nag bokkut ak nag li mu waxaat ci ne maanaam seen xasida yi moo leen gënal alquran. Loolu ñëwaguma ci, loolu benn deuxième jotaay bi lay doon, ak yeneen yeneen yii ma jëkkoon tudd, yooyu yëpp ñëwaguma ci. Maanaam lii ma doon wax nii mi ngi aju ci tomb bu njëkk bi, mooy la mu wax ne dañoo ginnaawal sunna Yonent bi alayhi salaam, ak leneen li mu waxaatoon ci ginnaaw ne ñoom dañoo xeeboon ahlul xadis. Loolu des na ci ñëw. Kon lii lam lay, maanaam li muy firndeel ak lim lay jox rek mooy sufiyanke yi daanaka fii, te boo delloo ci tazkiratul xufaad rek daanaka ca léegi na leere, nga xam ne Zahabi de ak ci Seeru A'laami Nubala, Zahabi de tarjumaal diw daan ne diw kaana xaafidan suufiyan, wala diw as suufi, diw sufiyanke, diw de bokk na ci xufaadul xadis. Dañu fa bari lool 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 lool. Ci noonu ko koy fekkee ci Seeru A'laami Nubala, noonu ko koy fekkee ci al ibar, téere bi tudd al ibar fi xabari man xabar, noonu ko koy fekkee ci taarixul islam, ñeenti téere yëpp. Noonu koy fekkee tamit ci misaan li'tal fi asmaa rijal, téereem yooyu muy taalif yépp rek buy tarjumaal diw dana léegi-léegi day tarjumaal kenn daan ne kii sufiyanke la woon. Loolu Zahabi da koy def. Man naa la jox exemple, maanaam ci misaan li'tal fi asmaa rijal rek def na ko ay yooni yoon ci ñu muy tarjumaal ci ruwaatul xadis ne diw sufiyanke la woon, kaana suufiyan. Bi mu tarjumaal ku ñuy wax Salm ibn Maymun, bi mu koy tarjumaal, xam ne kenn la woon ci salafu saalix, bi mu koy tarjumaal moom Zahabi rahmatullahi alayhi, ak lim toll ci alxatib Bagdaadi ci taarixu Bagdaad, ne kooku sufiyanke la woon, kaana suufiyan, sufiyanke bu mag la woon. Kon loolu la muy firndeel mooy loolu mu wax dara amu ci. Kon foofu la ñu yemee su jotaay bu njëkk ci tomb bu njëkk bi mu njëkk a wax. Wa hada alqadru kifaaya, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.